Jaasi jooju nga xamante ni moo samp drapeau l'islam. Bu fekkee Yàlla baax lu ñu indi ko ci exposition bi ñuy naataale Alaaji Malick, yaakaar naa ni kooku lu rëy la, Alaaji Omar.
Jërëjëf Alaaji Atumaan. Dundu Cheikh Umar radiyallahu taala anhu, Yàlla moo ko leeral. Gane àddina bi, jaar-jaar baag. Waaye nañ ko takk rek keroog ba mu takkee ne dafay dem Makka, war a daje jeg El Nakil. Tubaab bi moo bind ne le passage d'un marabout du nom de Omar Tall a coïncidé avec la pose de la première pierre de la mosquée de Saint-Louis.
Est-ce que 1826.
C'était en 1826. Cheikh Oumar radiyallahu anhu moo gindi mag ñi, won leen xibla bi, moo dóor yatam wa ba fa mu ko dóor, moo génn teen ba ca jumaay Ndar.
Est-ce que 1826.
1826. 20 at. Tubaab bi moo bindaat ci les livres du gouverneur que ne en ce jour de l'inauguration de la grande mosquée de Saint-Louis est apparu le marabout toucouleur qui était parti faire son pèlerinage di Omar Tall.
Est-ce que
Kon 20 at.
20 at.
Alaaji Omar, 1826, 1846.
46.
46, Cheikh Omar di dem dellu Fuuta. Mais 1849, 2 at après, Cheikh Omar dem na Saalum ci diggante bi, dem na Kajoor, dem na Bawol, dellu si Fuuta ci 1849. Waa Waalo yëg ne moom Kodda Dema ay si Eliman Siré ñëw na, mu nga Fuuta. Te dëkk bu nox Oréfondé. Maam Alpha Ima Yoro ànd góor gi Alassane Sarr, góor gi Samba Yàlli Ñas ak yeneen i mag, ñu dajale ay xeetu teraanga, jëlee ko gaaya di ko yóbbu. Maam Pa Wade Wele nga xam ne moom la ñu dénk maam Ousmane, dinañ ci ñëw, mu jur Cheikh Hadji Malick, jox ko sër. Am na nag ay version. Ñii ne ñetti sër la, ñu jaay ñaar ña jëndee ko mbaam. Ñii ne benn sër la, ñu jox ko maam Cheikh Oumar. Waaye ba Cheikh Oumar radiyallahu anhu jotee sër bi, dafa ñëw rek mu ne leen: "Ani sama yóbbante?" Tàkkusaan la dajeeg ñoom. Tàkkusaan. Maam Alfaim ne ko: "Yóbbante baa ngi nii." Bu nekkee ñetti sër la, dafa ne ko ñett la. Mu ne ko ñaari dañ ko jaay jënde ko mbaam, ndax attanuñu woon bagage yi. Mu ne ko: "Kon mbaam meeg bagage yëpp Maa ko moom."
maa ko moom.
Mu ne ko: "Waxal ma sama jigéen bi ne li muy ñaan lu Yàlla may na ko ko Maodo."
Ko Maodo.
Baatu Maodo mooy Yàlla dina ko may ku màgg.
Ku màgg.
Loolu moom mooy Cheikh Hadji Malick radiyallahu anhu.